Waxuma la jeex te waaye bopp bi moom daa mel ni dañ ko teggi rek, daal di tegee ne bàyyi fi yaram ak tànk. Lu mu ci mën a doon moom, bu yàggee acharnement la ñuy gis, parce que parti Pastef tamit, quoi qu'il en soit, mu ngi bëgg a bëri ay responsable ñu denc ci kaso bi. Loolu it lu jar a xoolaat la, dafa rafetul, du élégance démocratique et aussi du courtoisie politique. Sa adversaire, képp ku bokk ci moom, rawatina ñi jiite, nga di leen di tëj à tout bout de champ, surtout yoo xam ne problème de communication la. Bu fekkee ne élément incriminé bi ñu ne moom lañ ko wooyee, mais am na ñu indi ay preuve ne du moom sax moo wax loolu nag. Bu fekkee ne leer na te wóor, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Déjà moom mu ngi am bracelet électronique, loolu rek poids judiciaire la ci moom, am beneen dossier judiciaire. Tey jii ñu bëgg koo waat ba kaa denc ci li, bu yàggee acharnement lay niru. Franchement, nañu yolomal buum bi. Pastef, c'est vrai parti la, mais dañu war a respecter aussi ay choix am, ay opinion am ak ay position am, même su fekkee ne ça ne plaît pas au pouvoir wala li ñuy def neexul ñi nga xam ne ñoom la ñu sekk langue politique bi. Mais nañu respecter aussi seen posture en tant que parti politique ak seen défense idéologie ak it seen combat politique ni ñu koy mënee. Loolu mooy dëgg, mais du démocrate, du mbirum démocratie. Saa yu nit waxee foofu, rawatina ngay responsable, li ñuy pexeel rek mooy yóbbu la ci kaso bi. Dafay bëgg a ñaaw te mu ngi ñaaw.
Très bien. Léopold, appel à insurrection lañ koy toppee ak surtout diffusion de fausses nouvelles. Est-ce que ñoom it taxawaay yi ci wàllu communication duñ ko xoolaat? Ndax jamono ji ku ci wax rek daanaka ci bu ñu sukkandikoo ci la ngay wax, en tout cas ñoom ñuy ŋànk wàllu yoon ci la ñuy lay jàppee, tëj la ci kaso bi.
Soo xoolee bu baax suñu parcours en démocratie, de Senghor jusqu'à aujourd'hui, la plupart du temps on ne parle que de démocratie. Mais cette démocratie, c'est une démocratie biaisée boo xam ne ku lu waay neex def, lu waay neex wax, lu waay neex nga dugg ci ba pare, dara du la ci fekk. Parce que la plupart du temps am na ñoo xam ne dañuy respecter lu ñuy wax la démocratie, mais quand la démocratie est balafrée, ñu rejeter ko un peu plus tard jusque dans les immondices, parce que ñun on a une démocratie boo xam ne qui ne dort que dans les immondices, parce que li ngay gis ni la plupart du temps les populations ne sont pas du tout contentes, parce que am na yoo xam ne da ngay gis des hommes politiques yoo xam ne nga gis tamit ay députés à l'Assemblée nationale se comporter de la manière la plus abjecte. Loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee. Su dee c'est ça la démocratie, le Sénégal n'a pas de démocratie. Le Sénégal, li mu war a am mooy faire rétablir encore les paramètres de la démocratie. Mais loolu balaa muy am, il faut que les acteurs politiques ak ñeneen acteurs yi nga xam ne qui ne sont même pas politiques ñu ñëw tamit mën cee waxtaanee. Mais j'ai l'impression que on se complaît dans cette démocratie de bas étage et l'on vient pour nous bassiner les oreilles, pour nous dire ne que lii ak lii baax na ci, lii ak lii baax na ci, fekk dara baaxu ci. Mais parce que ñoom ñoo ko lompoñal ba nga xam ne démocratie buñ koy wax sax war nañ cee am sax au moins tuuti teggin.
D'accord. Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi, Léopold Tamba, muy jàmm ji ñëwaat ci kilifa yi ñu dénk port ak ñi nga xam ne ñoo di syndicat des transitaires, commerçants ak transporteurs yi. Mu mel ni kon ñoom daal na ñuy dakkal faf seenu ko mot d'ordre de grève illimité bi nga xam ne amaloon nanu ko ci ginnaaw gi ba ñu waxtaanee ak njiitu ko port woowule. Ci li ñu tënk bokk na ci désormais conteneur malien yi dañu leen di kon entreposé ca Diamniadio ngir rek gën a mën a yaatal port bu Dakar, waaye itam may liggéeykat yi bu baax a baax ñu mën a def seen i activité nu mu waree. Di dogal bi ni mel nag ñu ngi ko jël ci ab ndaje nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci diggante ñoom syndicalistes yi ak direction bu port bu Dakar ni ki tey ci suba. Directeur général ba nag daal dina ci pëtoxlu ngir sàkku ci DP World mu sàmmonteeg contrat bi nga xam ne moo ko lié ak état bu Sénégal jëm ci wàllug bon fonctionnement port boobule. Mountaga Sy, ñu teewlu kook Tidiane Diallo ak Mohamed Diaw.
Xam ne état du Sénégal moo jël suufam jox ko, ne ko gérer port bi ni ngay gérer yeneen i port yi. Désormais dañ koy surveiller pour ñu xool performance yi muy am pour génnee marchandise bi nekk ci ay magasin war a dem ci commerçant yi, naka lañ ko war a defee ci anam gu am solo, méngoo ak contrat yu ñu signé ak ñoom. Am nañu ay ndaw yu ñuy jël, cinq personnes, ñaari ndawu port, ñetti ndaw waa collectif bi, ñoo koy saytu. Désormais ñu delluwaat ci performance boo xam ne dafay méngoo ak ñi gaal yi di ñëwee. Ñu ne camions yi ni ñu ñëwee ci biir Dakar dafa bëri, méngoowul ak activité portuaire. Donc bés bu ne 2000 camion dañuy dugg Dakar, génn Dakar.
Donc désormais, camion yoo xam ne dañuy yeb ay conteneurs yu ci gën a bëri, dañ koy stocké Diamniadio à la gare des gros porteurs.
Mi ngoog day faatu, ñu ngi ko doon waxtaanee sànq, waaye mel na ni ak déggoo mi ngi tàmbalee am entre njiit la ak syndicaliste yi.
Dina ci baax de, ndax yaakaar naa bu port taxawee moom, suñu koom-koom dana ko yëg. Kon nag ñu fexe ba déggoo, jéem a favoriser suñuy nationaux, parce que tam suñu réew la ñu nekk. C'est vrai, commerce mondial dafa laaj ouverture, dafa laaj yaatal, mais tamit njëriñ loo fekkee nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoo war a jiitu, ñi ci des doog a topp. Mais bu fekkee ne ñoom dañu dem ba sentir ne faveur yi ci étranger yi la ëppee, alors il est là nag le moment de équilibrer, ñëpp mën a gis seen bopp ci liggéeyu port, affaire yi mën a gaaw, magasinage bi ñu fexe ba lourdeur administrative yi ko englobé ñu yoxamal ko ba mbir yi gën a mucc ayib. Déggoo bu amee daal day gën ci ñëpp.
Port nekk na société bu am solo nga xam ne bokk na li muy baax lool ci sunu koomu réew. Est-ce que yu mel nii duñu koy faral di baral, muy déggoo entre liggéeykat yi ak kilifa yi, su ko defee port bi gën a mën a gis boppam?
Surtout dañ ko war a di def, parce que dafa loo xam ne respect boo koy jox, da nga koy jox ñi nga xam ne yéen a bokk fi ngeen juddoo, fu ngeen màggee ak lépp. Donc loolu dañ leen war a mun a di leen jàppale, ah, di leen dimbali ci lépp. Mais su dee ay étranger ñooy ñëw, ñu mun leen jox ay faveur yoo xam ne daanaka su doon xaalis boo xam ne sax dañ koo jël, mënees nañ cee def leneen loo xam ne lu am solo, loo xam ne gone yi duñu jël peut-être que gaal gi di wutali barsax. Mais soo gisee nag, la plupart du temps mooy dañuy may ñi nga xam ne des étrangers, surtout les Européens, dañ leen doon joxal ay maanaam ay bakchich. Bakchich yooyu booy maanaam loo leen bëgg danañ leen ko defal. Léegi finalement ñan ñoo ci torox? Mooy ñi nga xam ne ñoo fi juddu, am fi droit pour liggéey, am fi droit également pour dawal ay oto yu baax ak ainsi de suite. Mais état dafa war a mun a def un retranchement ci li nga xam ne moom lay confectionner. Li ngay confectionner, munoo confectionner ba pare di génnee sa waa dëkk, ñi nga xam ne yéen a bokk juddoo, màggee fii ak lépp nekk ci, ngeen jël leen, ngeen tegaleen boor, dem di jël ñeneen à l'étranger, di leen di jox ay faveur yoo xam ne bul xam ñaata la. Te la plupart du temps dañ koy nëbb, parce que tey buñ ko waroon a génnee, di nga gis ne que ça fera preuve de scandale.
Très bien. Ñu wax ci beneen direction générale, mooy bu Air Sénégal. Moom daan nay def ab taxaw seetlu ci situation actuelle bu boobu lekk société. Wax na ne lu toll ci 49 ci ay milliards sunu koppar mooy dette bu ñu cumulé ci yoral ko fournisseurs yi. Ci ab janag way taskatu xibaar yi ni ki tey ci suba, kilifa ya daan nañu expliquer itam ne lu jëm ci retard de vol yi ak panne yeeg jëm ci yokkutam carburant yi, daanaka mooy li tax ñuy tàbbi ci augmentation tarifaire yi nga xam ne moo jëm ci yenn ci ay destination. Directeur général ba itam mi ngi rassuré bu baax a baax, surtout ci dette bi nga xam ne jàpp nañu ne 6 milliards la ci at bu nekk, léegi yóbbu nañu ko ba 2 ci ay milliards ci at bu nekk. Dañu ci teewlu Tidiane Diallo ak Mohamed Diaw ñu fa teewloon.
Yokkute prix kérosène bi ak maintenance su avion yi, loolu moo waral jafe-jafe yi di Air Sénégal di jànkonteel, suñu sukkandikoo ci directeur général compagnie.
Bor bi ñu fekk Air Sénégal, la ko gën a tarloo mooy avion yi nga xam ne dañu ko fi fekkoon dafa xawoon bëri. Ñu wàññi avion yi parce que soxlawuñu ko woon. Bi ñu saytoo problème yi am biir Air Sénégal, ñu gis ne kat fekk nañ fi sax avion yoo xam ne dañ ko loué woon, tegoon ko fi pour bu fekkee am na benn avion bu panne rek nga remplacer ko. Waaye bi ñu xoolee bu baax a baax, xam ne loolu du woon solution bi. Solution bi mooy seet lan moo taxoon affaire bi doxul.